Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog. Janoo ak taskatu xabaar yu yenn ci ay kilifa yu bokk ci coalition Diomaye amal démb, addu daal, mbokk yi, ci li nga xamante ni sax ñu ngi koy ruumanaat tey jii ca pencum ndaw réew ma, jëm jàll ci révision bu constitution bu Sénégal. Nag loolee daal, mbokk yi, démb Aminata Touré sax bokk nag ci ñi nga xamante ni yéy nañ ci yàbbi. Moom daal jàpp ni que nag jamono bi loolee du urgent, waaye nag luy urgent moo di daal politique d'emploi bi nga xamante ni nag dafa xaw a itam nag sooxee, dund gu seer gi, waaye tamit sax nag dimbali ña nga xamante ni ñoom ñoo di baykat yi, waaye tamit nag xeex la nga xamante ni moom moo di mbënd mu fees dellu fii ci biir réew mi. Neen daal nag loolee mooy la nga xamante nag tey jii moo gën a urgent. Kàddoom nag moom Aminata Touré, li mu jàpp rek moo daal jamono bi lenn rek moo tax a jóg ñu koy def, moo di daal bëgg itam nag xañ njiitu réew mi nag la nga xamante ni moom moo di liggéey bi nga xamante ni tey jii dénk dañ ko ko ngir nag mu doxal Sénégal. Moom nag tax daal nag jamono bi li mu sàkku rek moo daal Sénégal yëpp nag daal def bolok nag jàppale ka nga xamante ni nag moom moo di moom njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax daal li mu xam ne rek moo daal pouvoir bi daal jamono bi dañ ko bëgg a arraché, yóbbu ko foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Mu nekk daal nag lu nga xamante ni nakaroon na ko bu baax a baax, moom coordinatrice bu coalition Diomaye président di Aminata Touré. Waaye tamit nag ñoo du baax a baax nag yenn ci ay rëkk-rëkk yoo xamante ni daal nemmee ko dañ ko. Mu jàpp ni nag loolee ne jaaduwul te sax ñu ngi koy amal foofee ne ci Assemblée nationale. Mbokk yi, ba tey rek ci daje itam nag bi nga xamante ni ñoom ñi faree nag ci coalition Diomaye démb nag daal dinañ koy amal daal, keneen sax ku nga xamante ni nag daal dina yëkkati ay kàddoom rek, moom moo di Abdourahmane Diouf. Moom itam sax nag yëkkati ay kàddoom jëmale ko directement nag ci ki nga xamante ni moom moo di ki fi nekkoon ilimaani joriñ di Ousmane Sonko. Moom daal jàpp ni daal kookee sax itam nag dafa xaar ba jamono bu nga xamante ni xam na ni sax léegi nag ñu dàq ko, mu saago nag fësal la nga xamante ni moom moo di la mu yoroon nag comme fonds politique. Mu jàpp ni daal nag Ousmane Sonko bëccëg bu nekk daal mu ngi doon jëfandikoo 5 million def ko ci poosam, ci jamono bi nga xamante ni daal nag ay itam borom kër yu bëree bëri ñu ngi fi daal amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu namare nag itam sax secteur yu bëree bëri, mbokk yi, daal di itam nag sooxee. Waaye tamit daal nag moom mu jàpp ni daal nag tànk rek moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi ci bopp réew mi, moom Abdourahmane Diouf neen daal message de paix dong moom mooy am fi nga xamante ni nag moom moo di ci biir Sénégal. Moom itam daal nag jàpp ni daal nag moom président Diomaye ci stratégie bi nga xamante ni daal nag mu ngi koy amal jamono bi, jàmm rek moo mën a am. Waaye nag fàttali bu baax a baax nag Ousmane Sonko ci événement yi nga xamante ni moo fi xewoon ci atum 2024, ci la nga xamante ni moo àddu ci mbirum pousse élection yi. Moom sax jàpp ni daal nag Ousmane Sonko daal nag sax moom li mu bëggoon def moom moo di ñu daal di reporter nag la nga xamante ni moom moo di élection yi sax ngir mu mën a bokk. Waaye loolu lépp daal nag tey jii ñu bëree bëri daal nañ ko yëg. Mu nekk daal nag, mbokk yi, ay kàddu yoo nga xamante ni Abdourahmane Diouf nag daal dina ko yëkkati. Ak itam daal nag lu mën ci am, mbokk yi, ci révision bu constitution bi daal nag ñoom waa coalition Diomaye taxaw nañ temm nag ngir jàpp ni daal tey jii loolee sénégalais yi waruñu ko nangu mu am fi. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir, wax daal ci liggéey bi nga xamante ni commissariat d'arrondissement bu Médina nag daal dina koy amal bisub 26 ci weeru juin atum 2026 ngir teg loxo ñaar ci ay doomu aadama yoo xamante ni léegi leen di toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs, tentative de vol, waaye tamit nag la nga xamante ni moom moo di yor ay itam nag waruwaay sax di ko itam nag amalee la nga xamante ni moom moo di sàcc yooyee ne. Waaye daal ak lu mënti am sax, ñoom daal benn boutique boo xamante ni day jaay téléphone ak itam sax ay accessoire nag électronique, loolee lañ bëggoon daal di songu, waaye sax mujjeewul antu, ndax nag foofee ne ca Medina nga xamante ni nag moo di rue 15 ak rue 20, foofee ne itam nag lañ daal di itam nag ciblé woon sax ngir amal fa nag la nga xamante ni moom moo di seen ñaawteef yooyee ne. Bañ leen ko waxee nag, ñoom élément wu brigade recherche nag ñoo sax nag, mbokk yi, daal di jàpp suspect bu njëkk bi nga xamante ni daal nag sax moom mu ngi sax foofee ne ca këram, ndax sax foofu la nekkoon. Waaye tamit nag daal di koy placé en garde à vue ba saa itam nag ni mu feeñalee nag keneen ki nga xamante ni moo desoon. Ñoom ñaar ñëpp daal nag gannaaw bi ñu amalee la nga xamante ni nag moom moo di ab perquisition, tax na saa ñu daal di nag saisir daal la nga xamante ni moom moo di ay yére yu nga xamante ni ñoom ñoo ko doon utiliser, waaye sax masqué woon la nga xamante ni moom moo di seen ay kanam. Waaye taxul daal benn yoon, mbokk yi, caméra de surveillance nag daal dina koy fësal ba ñu xam ne nag ñoom ñooñee ne ñoo doon amal ay ñaawteef, mbokk yi.
Commune bu Mboro nag jamono bi ci njàkkare ak seen daal ngir faatub ka nga xamante ni moom moo di Vieux Ndiaye. Vieux Ndiaye nag mbokk yi daal di lab sax ci place bi nga xamante ni moo nekk foofee ne ci diwaanu Mboro. Mbir mi nag mi ngi am bisub aljuma yemoo woon ak 26 ci weeru juin atum 2026. Gannaaw daal nag mbokk yi ay waxtu yu bëree bëri yoo xamante ni nag nemmeeku nañ labam daal ci saa itam nag lañ daal di wëree ab néewam ba daal di koy gis. Mu nekk daal nag mbokk yi ab nakar bu nga xamante ni jamono bi askan wu dëkk foofee ne ñu ngi koy dund, tax daal nag ñuy ñaaxaar bu baax a baax ndaw ñi ñu gën a moytu lii di itam nag géej bi. Mbokk yi, élément wu commissariat d'arrondissement bu Ginnaaw Raay itam nag daal nañuy defeere ñaari doomu aadama yoo xamante ni daal nag ñoom li ngeen toppee rek moom moo di mbirum détournement de mineur ak complicité. Mbir mi nag neen daal nag mi ngi amoon 22 ci weeru juin atum 2026, gannaaw sax akus benn plainte boo xamante ni daal nee nañ benn soxna su dëkk nag foofee ne ci diwaanu Ginnaaw Raay Sud nag moom moo ko daal di itam nag amal ngir sax signalé woon nag réerub benn doomam boo xamante ni daal élève en classe de CM2 la woon. Neen daal nag moom xale bi daal depuis 21 ci weeru juin atum 2026 waxtu 19 heures ci daa itam nag la daal di nag réer, kenn gisu ko woon. Gannaaw daal ay itam nag enquête yu yaatoo yaatu yu nga xamante ni daal mbokk yi loolu daal ne am daal ci sax lañ daal di itam nag gisee ka nga xamante ni moom moo di xale bi foofee ne ca diwaanu Malika. Moom daal nag neen daal gannaaw bi nga xamante nag ibbi nañu ab l'enquête daal neen sax bi daal dañ ko nag téewoon doon ko sàkku noonee sax lañ daal di itam nag tegee loxo ñaar nit yu nga xamante ni daal jàpp nañ ko sax seen loxo génnul benn yoon ci li nga xamante ni moom moo di ñaawteef boobee ne mbokk. Mbir mu doy waar daal di xew foofee ne ci diwaanu Tivaouane Peulh ñeel daal benn soxna soo xamante ni nag dañ koo teg loxo. Moom daal jamono bii liñ koy toppee rek moom moo di mbirum tentative de meurtre ci itam nag borom këram. Neen daal nag moom paaka la jël jam ko ka nga xamante ni moom moo di borom këram ci xolu góos, waaye itam sax nag ba mu jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti métti. Ñoom ñaar daal nag nee nañ sax ay itam nag fana ngi ni daal ci crise bu doy waar la ñu nekk nag ci ay jàppante yoo xamante ni dafa am ci seen diggante. La ca itam nag xew daal moo daal neen nag moom waa gi daal soxnaam dafa ëmboon, waaye daal mu jàpp ni sax du moom moo daal di ëmbal ka nga xamante ni moo di soxnaam, dem nag ba daal di koy itam nag fase pour mu ñibbi ca këram. Gannaaw daal mbokk yi séparation boobu nag neen daal nag ci li nga xamante ni nag moo di conflit bi sax dafa itam nag xawoon appétit, waaye daal nag moom soxna si daal doon te sax nag ñu ngi doon jéem a itam amal daal ay médiation ci seen diggante daal mook borom këram. Mbir mi nag mujjewul antu ba saa nag mbokk yi ay kàddu yu ñagas daal di jóge ci borom këram ñëw ci moom, tax daal nag mu mer jël la nga xamante ni moo di paaka daal di ko itam nag jam ka nga xamante ni moom moo di borom këram ba sax ca l'hôpital la daal di mujj. Jamono bi sax neen daal nag moom borom këram moom ca l'hôpital, waaye daal moom soxna si sax teg nañ ko loxo nag mbokk yi fas yéene ko jébbal ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tut ñëw ak yéen ci faram fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour, waa ji moom bërëbu liggéeyukaayam la yoroon, waaye daal daf ci am ay itam nag naqar yu bëree bëri ci mbirum bërëb beeg yooyu. Xam nga xaalis bi mu ci dépensé yooyu yëpp daal dina koy itam nag confié wu ñu bàyyi ngeen teewlu ko.
Yàgg na ma sonal, yàgg na ma sonal. Boo xoolee man ak moom ci problème yi dafa yàgg, te li ma yàqal rek wax dëgg Yàlla dafa bëri. Te boo xoolee tableau bu ne mu ngi jar 2 millions 500, 2 millions 500 boo ko calculer presque ëpp na 7 millions. Parce que boo xoolee damaa néew doole rek moo tax mu bugg ma buntu xatal. Te man nag moom problème dañoo yàgg, parce que moom fii la ma fekk, ki ko jaay terrain fii la ma fekk. Man maay duggee fi depuis l'an 2000, yàgg naa fi, ñi fi nekk yëpp maa leen fi dalal. Parce que pas moom dama ciblé daal di yàq sama bagage chaque jour, mu indil ma problème ba mënatuma liggéey tranquillement. Te
Nan la demee exactement ba mu yàqal la xaalis bu toll noonu aussi?
Parce que boo xoolee jour bi muy ñëw ak booyam yi, dafa woo booyam yi nee leen place yi diw dama bëgg ngeen dem fa génnee bagage am, ma indi samay bagage teg fa, parce que foofu man maa ko moom. Mu indil ma convocation waa DSCOS. DSCOS nag bi ma demee fa ñu jox ma convocation, ñu ne ma léegi dañ lay jox délai. Ñu jox ma délai boo xam ne baaxul. Léegi moom ci la ànd ak booyam, booy ñëw sama bagage, jaxe sama bagage, mu yàq sama matériel boo xam ne moo ma ko sax, parce que sama frère bu nekk Angleterre moom moo ma koy jox. Comprendre te kooku dama ko war a jox xaalis bi, mu jël sama bagage yóbbu ci biti, indi bagage am teg ci sama place, moom paa bi ci sama place. Te moom fa la ma fekk, xaw ma fa la lijjante kayitam, mu ne moom dafa am kayit. Comprendre te man Li ma gën a jaaxal mooy maanaam nit jaay la terrain, terrain bi am problème, nga war a dem jëli ki la jaay, nga ñëw indi ko devant ñëpp ba ñëpp xam ne kii moo ko jaay. Waaye loolu amul. Parce que man damaa xam ne foo këyit la yor. Parce que boo amoo këyit, yow doo nekk ci détail. Te moom ci loolu la sukkandiku depuis boobu ba léegi, yàgg na nag, presque léegi mot ay 5 ans wala yooyu noonu. Depuis boobu ba léegi di ma maltraité. Léegi nag bagage yi ma yàq, jour bi muy ñëw si sama place, mu indi ay booyam, sama booy commencé fipp, ma ne leen bu ci kenn fipp, bu ci kenn xeex, parce que yoon am na fi. Mu yàq sama bagage, ma woo huissier, mu def constat. Bi mu constat affaire bi, ma yóbbu dossier bi sama avocat. Bi ma ko yóbbee fa nag, depuis boobu ba léegi tamit côté boobu amul côté boo xam ne amul fenn fu avancé. Léegi nag loolu nekk na si loo xam ne li ma jaaxal. Man fu mu toll nii liggéeytuma, te léegi ba léegi ni teggiwul tànkam. Ba léegi teggiwul tànkam. Chaque jour di ma sonal, di indi convocation d'escorte. D'escorte bi mujjee ñëw fi rek yàggul. Avant ñuy tabaski la fi jóge. Mu ne foo ma puusaat parce que buntam foo mu tijji ko. Man nag
Mais këram moo nekk ci terrain bi wala exactement nan la demee?
Maanaam moom fi mu wax ne moom moo ko moom, te fi ma nekk am na yeneen famille yoo xam ne ñoom ñoo ko jëndoon. Ñoom bi ñu ko jëndee man maa ngi fi. Ñoom bi ñuy clôturer seen terrain maa ngi fi. Te loolu normalement yow ngay clôturer sa terrain, xam naa ne mënoo bàyyi benn centimètre te da nga clôturer lépp. Ñoom dañoo clôturer seen terrain, ñu loué fi ay indien, indien yi ñëw fii loué ba indien di dem. Moom après moom si la ñëw soog a jënd fi, yàggul bi mu ko jëndee yàggul. Fi mu ko jëndee yàggul, même pas sax un an, xaw ma 2 ans sax motu. Mu ne moom léegi moom man fi ma nekk, te man xam naa ne moomu.
Jënd exactement fi nga takkaloon wala fi nga nekk moom la jënd?
Non, fi ma nekkoon moom fa la jënd.
Fi nga nekkoon.
Waaw. Léegi nee na foo ma puus pour moom mu jël terrain am. Léegi Waaw.
Maanaam fi nga nekkoon la jënd. Nga déplacé wu ñëw feneen.
Waaw.
Après mu ñëwaat ne fi nga nekkaat nii moom moo ko.
Waaw, comme man fi ma nekkoon, mu ne moom moo jëndi foofu. Mu ñëw indi géomètre am, mu mesuré. Mu ne léegi moom fii la yem. Mu ne da koy tabax. Ma puus. Mu ñëwaat encore. Mu ne foo ma puusaat. Parce que buntam da koy tijji. Te normalement fii nii fi ma nekk yëpp fii diggante Dalifort ba Pikine yëpp suuf fii la station ñoo fi nekk. Kenn amul droit moom fii. Fii état ko moom, waa suuf Senelec la ko moom. Xamu na fa la lijjante kayit.
Mais fi nga nekk exactement, kan moo la ko jox?
Parce que ñun mairie Pikine moo ñu ko joxoon.
Mairie Pikine moo leen ko.
Mairie Pikine. Mairie Pikine bi Timbo. Léegi problème bi mu amee, dem naa si Timbo. Ñoom premier jour bi ñuy ñëw daj samay bagage, mooy seen gardien yi, ñoom ñoo doon xeexa ak waa famille pa bi.
Gardien.
Gardien Timbo, gardien yi nekkoon fii, waaw. Ñoom ñoo doon jàppante ak ñoom. Parce que man bañoon naa pour sama boy dugg ci mu am jafe-jafe. Parce que yoon am na fi. Léegi nag gardien yooyu ñoo doon jàppante ak ñoom. Léegi bi affaire bi amee, ñoom ñu indi ay barrage.
Kan moo indi barrage yi?
Paa bi yor naa vidéo yëpp fii. Ak bagage yi yàq yëpp yor naa ko fii. Moom bi muy jàppante ak maire bi sax, moom tamit feeñ na ci, mu ngi ci. Comprendre? Après ma dem si ñoom, ñoom ñu ne paa bi jaayuñu ko, xamuñu kan moo ko jaay. Ñu wax ma Dalifort. Ma dem si mairie Dalifort foofu tamit. Am na grand bi nekk foofu, kooku tamit bi ma demee foofu, ma expliqué ko cas bi, ñëw na ba fii. Mu xool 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 xool, mu ne non, paa bi xamuñu kan moo ko jaay. Bu ndox tuuroo albarka moo ci des. Ma ne ko yow lan ngay wax ni te yéen yéenay taxaw fi pour ñun. Léegi nan laay def? Mu ne ma daal paa bi place am la bëgg, bu yeboo nga puus. Ma ne ko loolu mënut a nekk.
Ndax yow li ñu sàkku nga puus dafa nekk loo xamante ni lu bëri la wala exactement dana ne nga randu rek?
Lu bëri la, lu bëri la, parce que xaaju place bi jël nañ ko. Fu mu toll nii fi may gaare, trois oto moo fiy dugg wala quatre oto. Yeneen yi ma dénkaane ko si garage bi, bu pare ma indi beneen dugal, parce que man damay tourner direction, yor ay boy yu bëri di leen jàngal métier. Moom nag jàngalu kenn métier ba pare di ma sonal. Xaw ma nag fan la ko teg.
Ndax paa bi def lay woon ay papier yuy firndeel que ne yow da nga war a puus wala moom fi nga xamante ni foofu lay sàkku ngir yow?
Papier biñ may woon, man de ñaari chose laa ko jàppee.
Mooy?
Papier original bi mooy terrain mu jënd, saa yu muy dem papier boobu lay jiital. Papier boobu fu mu ko wone fu ne day am ndam. Man loolu laa jàpp. Deuxièmement, Lu muy def su fekkee lu leer la, mooy ki ko jaayoon terrain bi da koy indi. Man mosuma gis kooku, xaw ma kooku fu mu nekk. Te loolu tamit man nekk na ci loo xam ne dama ëmb.
Mais yow, ñi la joxoon li nga xam ne moo di terrain bi, exactement ñoom lan lañu réagir ci li nga xam ne moo di?
Maanaam réagir ñu dara. Xamul te réagir ñu dara, parce que tey jii nii boo gisee man ma nekk fii, ñu may sonal, te ñoom ñoo waxoon ne ñoom ñoo gérer fourrière Pikine bi. Normalement ñoom li ñu war a def mooy lan? Mun nañ fexe xam carrément paa bi ki ko jaay, wala ñu indi ko fii ba ñëpp gis ko, waaye defuñu ko, defuñu ko, defuñu ko.
Yow yaa ngi doon fay normal fi ñu la jox?
Man fii première, man fii dama doon fay. Fii dama doon fay, fii dama doon fay presque 80 000 ñu chaque mois, parce que dama nekkaloon fi kenn koo xam ne sama grand la, mun naa ko tudd Ibu Sarr. Ñun ñoo joxandoo woon fii. Ibu Sarr bi muy dem, man la fi bàyyi, parce que moom muy doon dem beneen garage, man ma des fii. Ñun ñu ngi duggee fii depuis avant l'an parce que benn entreprise bu tudd Ecomar lañ duggee woon fii, benn tubaab gaañu na sax. Ñoom ñoo ñu dugal fii, kenn nekku doon fii. Fii miiru autoroute bi nga doon gis, miiru autoroute bi nga doon gis. Ci laa démissionné fa ñëw fi. Boobu ba léegi nag mooy sonal. Bëgg nag ku ma jàppale.
Ndax da ngeen a yàgg am problème yàgg paa?
Yàgg na trop.
Ci naka la commencé?
Yàgg na trop. Nii mënuma la xamee nan la commencé, parce que mairie Pikine ñu convoqué ma, mairie Pikine ñu dema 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 dema, ñu baraake ma Dalifort. Mairie Dalifort dañ may convoqué ko, ñu wax a wax a wax ba génn ci, ñu baraake waat ma encore Descort. Descort biñ demee foofu nag, ñoom nag ñoom ñoo tax man ma puus, parce que buñ ñëwee dañ may sonal daal. Maanaam dañ lay woon ne fii boo puusul suba dañ lay jël si yóbbu la. Ñoom loolu lañ may wax, te man bëgguma problème. Comprendre ñi nekk fii ñëpp mun nañ ma seede loolu noonu. Man dong la sonal ci biir place, te wax na moom bu réussir si man mii, maanaam ñi ma dëndal ñii garage oto yu ndaw yi, ñoom dañuy puus.
Maanaam bu réussir
Ci man, bu réussir ci man Maodo, man maanaam ñi nekk fii dañuy puus, te ñoom xam nañ ci loolu.
Ndax moom dafa am jàppale?
Moom jàpp naa ne dafa am, jàppuma sax dafa am njaboot.
Jàppale.
Kuy jàppa ku koy jàppale am na, parce que boo xoolee coono bi ma teg nii, man dama jàpp ne du nen quoi, dafa am lu nekk ci suuf, waaye man damay jël loolu delloo ko suñu borom, parce que gisuma comprendre. Waaye nag maanaam dëgg moom ala kulli alin moom bu yàggee dina feeñ. Man tey jii nii bu indoon loo xam ne lu leer naññ, pas ay faux document yooyu muy def noonu, man suba mun naa fi génne wala mun naa ko abal place ma dem.
Kon ñoo ko déggandoo mbokk yi, doy na waar trop. Waaye itam nag yéen a yor seen jugement, ndax yenn saa yenn sujet yi moom bu ñu ko àndee mbokk yi, loolu yéen a koy itam nag maanaam jugé, wala itam nag yéen a ci joxe la nga xamante ni moo di seen xalaat mbokk yi. Mbokk yi, seen motivation du jour tey nag, bala ñu cee ñëw, fàttali leen rek seen kër gi di Thiès Habitat, nga xamante ne Ami Thiam, nga xam ni nag ay terrain yu am solo, lotissement yu mucc ayib yoo xamante ni daal mbokk yi, foofu zone d'avenir la, ñu koy jaayee à 1 million 200 pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko bëgg. Pour plus d'information nag, mën ngeen itam envoyé seen ay message, ñuy jox leen information yi, muy 76 290 40 33. Muy itam nag ay bërëb yoo xamante ni daal mbokk yi, ku ko jënd, yaakaar naa fii ak 2 at moom doo ko rëccu, incha allahu rabbi, ndax suuf moom day gën di màgg te da ngeen di xëy di gis ñëpp tabaxandoo mbokk yi. Kon daal ku ci itam nag Yàlla mën loo rek nga wut ci depuis léegi itam nag mu di ay papier yu wóor yoo xamante ni ñoom ñoo lay jaay, accompagner la ba nga itam nag am sa papier yu wóor. Bu la neexee saa nga sotti suuf, tabax fondement, xaar ñeneen ñëw tabax ñoom itam mbokk yi. Waaye seen motivation du jour tey nag mbokk yi, lenn dong la, mu di li ñuy naan la confiance en soi, maanaam wóolu sa bopp. Mbokk yi, dafa am benn borom xam-xam bu ne la confiance en soi ne tombe pas du ciel, elle se construit. Maanaam tëbul tëb rek jóge ci kaw asamaan wa, déedéet. Loolu nit ki moo koy tabax, nit ki moo koy liggéey, jëf ko ba tey jii nii nga yëg ni yow am nga ci sa bopp confiance.
Am sa bopp confiance nag moo di waroo xaar. Waaw, ba nga naan léegi moom pare naa pour def nangam, ndax ñett mbir yoo xamante ni mett na lool ci dégg-dégg, waaye nag mbokk yi, loolu faaw nit mën koo ràññee ngir nga dem. Mu di yenn saay di nga toog pour xaar nit ñi naan la lii kat mën nga ko def, lii kat boo ko defee di nga ko réussir. Gis nga, waxkat bi nee na fii ak loolu yaa ngi koy xaar, xamal ni kon yow amoo sa bopp confiance. Ndax nit ñi yenn saay dañuy taxaw bëgg a jël maanaam décision à ta place. Gis nga fii, bul toog nit ñi naan la yaa fi mën, lii mën nga ko, déedéet. Yow yaay toog nga planifier la nga xamante ni daf lay arranger ci sa dund, nga def ko. Boo demee ba ci biir nag, boo xamee ne yaa ngi ci yoon bi itam nag encore, nga laaj ay question yu lay accompagner. Mais tey jii mbokk yi, bëri na ay ndaw yoo xamante ni toog nañu amuñu liggéey. Xam nga la moo tax amuñu ko? Dañoo bëri kersa, dañuy xaar ñu naan leen lii kat boo ko jaayee du dox, lii boo ko defee doo ci gaaw a génn, alors que tey jii boo ko defoon départ nga bu yàgg bay waaj a arrivé. Kon donc nee nañu bul xaar ñu ne la kat lii mën nga ko def wala mënoo ko def. Lépp lu la sa xalaat may mu nekk lu baax, lu jub, def ko. Le reste nag nga bàyyi say loxo ci, maanaam nga bàyyi Yàlla def la nga xamante ni loolu la war a def. Waaye tamit nag mbokk yi, am na lu ñuy naan la peur, muy ragal. Gis nga fi ak yaa ngi toog di ragal, di xalaat, sikki sàkk naan lii su ma ko defee nit ñi après ban bët lañ may xoolee, wala décision sàngam su ma ko jëlee ndax naa ci réussir, doo mës a avancer. Waaw, moo tax mu ne le courage, c'est la peur qui a dit ses prières et qui avance quand même. Waaw, le courage, c'est la peur qui a dit ses prières et qui avance quand même. Yenn saay mbokk yi, courage dina toll maanaam tey jii maanaam nga wax la nga bëgg, mais da ngay avancer. Waaw, waaye yenn saay nag mbokk yi, nit toog ci rukkam, mu wóor ko ni que lii boo ko defee na ci génn, mais xalaat ni man nangam su ma ko defee nit ñi nan lañ koy xoolee, dinañ ma critiquer, te sax ñu bëri dinañ dem ba yaakaar ni kat lii duma ci réussir. Bëri na ñu fi réussir mbokk yi, bu ñu déglu woon tey jii ñi leen wër, wala bu ñu déglu woon tey jii ñu naan leen lii mënoo ci réussir, billaay kon duñ dem fenn. Ñaata jeunes ñoo fi toog wut liggéey ba son amuñu, dem commencé jaay café, tey jii ñooy wàccee ay conteneur ci biir réew mi, ñii ñooy jaay oto ci biir réew mi, ñii ñooy jaay maanaam leneen ak leneen ci biir réew mi. Nit nag da ngay ñaan Yàlla avancé. Waaw, da ngay ñaan Yàlla tey jii boo nekkee maanaam surga, bu subaa yow itam nag nga am ay surga, ndax àdduna noonu lay doxee. Waaye nag nit ku ne xam nga sa bopp. Waaw, nit ku ne xam nga yaay kan, nit ku ne xam nga la nga mën, la nga mënul. Waaye tamit xam nga nit ki sa fit fan la war a toll nag mbokk yi, ba nga itam nag liggéey liggéey bu lew ba war cee mën a am loo xam te ne tey kat da nga koy teralee sa njaboot. Mbokk yi, dañuy naan nit waroo toog ci àdduna pour seetaan. Yàlla bind ñu ci àdduna ngir ñuy seetaan. Yàlla daf ñoo jël def ñu ay leader. Gis nga Yàlla bi muy bind doomu aadama, mais bëri woon na ay opposition. Bi mu nee inni jaa'ilun fil ardi xalifa, dama bëgg a bind koo xamante ni kat moo mooy représenté ci kaw suuf. Mais malaaka yi dañ ko ne Yàlla li ngay def c'est impossible. Mais tey jii bu Yàlla déglu woon ñu ne ko Yàlla li ngay def mënta nekk, est-ce que tey jii kon àdduna bi mbokk yi dina mel nu mu mel? Déedéet, ndax dañ ko waxoon atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Waaye mais Yàlla daf leen wax ni leen inni a'lamu ma ta'lamun, man xam naa loo xamante ni xamoo leen ko ci capacité doomu aadama. Kon nit ñun Yàlla moo ñu jël valoriser ñu, kon yow bul dévaloriser sa bopp. Waaw, nit ki waroo def tey ji luñ lay xeebe, dangaa war a am fit, sol lu baax, maanaam dëkk fu baax, di ànd ak nit ñu am valeur. Loolu moo tax kenn du la xeeb. Mais nit yaay choisir ñaar yi, soit nga def loo xam te ne kat dañ lay fonk, wala nga def loo xam te ne kat dañ lay xeeb ba foo jaar nit ñi xarab la mbokk yi. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Fu waay nekk rek ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, macha allah mbokk yi. Di leen fàttali nag bis bi muy le 4 juillet bii di samedi incha allahu taala, di bis boo xamante ni nag suñu bisu turandoo la, di bisu Thierno Abou Dia bu Thiès. Nga xam ni nag mbokk yi, ni ma leen ko waxee woon, moom moo ñu tudd, moo ñu uuf, tudd ñu, ñun ñu tuddee ko ko. Moom itam nag ndeysaan moom rek la ñu xam, ndax suñu waajur moom rek la xamoon, macha allah. Moom nag la waa Thiès di rendre hommage, jaarale ko nag ci le maire de la commune de Thiès Ouest, ne kat dañ ko war a tuddee benn bërëb boo xam te ni kat tey jii ku yeewoote Yàlla di nga xam ne kat Thierno Abou am na lu mu liggéey Thiès mbokk yi. Kon ci ndigalu xalifaam taawam di Thierno Ibrahima Dia, ñu ngi ciy invité ñëpp nag mbokk yi.
Kilifa diine yi, kilifa aada yi, autorité administrative yi, ci bis bi nga xamante ni moo di le 4 juillet bi. Bu ñu yeewoo jàng ay kaamil alxuraan karim, ñaana ko Yàlla, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci moom, ñaanal réew mi Yàlla def fi jàmm, waxtaanee jaar-jaaram ci buntu kër ga foofu som. Waaye nag bu ñu demee ba 17 heures nag mbokk yi, cérémonie officielle bi war a am, mu di inauguration rond point bi nga xamante ni dañ ko war a tuddee mbokk yi, mu di rond point biñ doon woowee rond point Mbour 1, léegi rond point Thierno Abou Dia lañ koy tuddee mbokk yi. Kon nag maa ngi ci invité ñëpp nag, man dama part, ndax nag buñ ko tuddee man tamit xam naa ne ku mel ni Aji Ñaa, ku mel ni Ama Thiam, ku mel ni Ami Thiam moom xam naa ne ñoom dégguwuñ seen tur ci dara, ndax Ama Thiam moom xam naa ni moom xanaa robinet bagaar buñ ko soppee tuddee ko, ndax xam nga moom daa xaw a bëri histoire. Ami Thiam moom xam naa lan lañ ko tuddee sax, Ami Thiam lan lañ ko tuddee ci biir réew mi. Ami Thiam, Ami Thiam, Ami Thiam, Ami Thiam de amu fi njëriñ, xanaa terrain yi muy jaay moom baax rek de, waaye amu fi benn njëriñ Ami Thiam. Waaye Yàlla baax na mbokk yi. Kon bis baa ngoog war a nekk le 4 incha allah rabbi, di ci invité ñëpp, di nuyu nag bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, di suñu yaay bopp, ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax Alaaj Maodo Mbaye, ziar ko bu wér, jox ko wàccuwaayam. Waaye itam tamit nag noonu la ñuy nuyoo bu baax a baax macha allah Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit Oustaz Médine Diop, Oustaz diaspora bi, moom itam ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax macha allah. Nga xam ne nag moom itam jamono bi mu ngi ci tukki ci diwaan Espagne, ñu ngi koy ziar. Imam Mansour Diouf bu Tivaouane, ñu ngi koy ziar bu wér moom itam macha allah. Noonu itam nag laay nuyoo Alaaj Cheikh Thiam, ñu ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Alaaj Ibrahima gi bëgg fàllu, jox ko wàccuwaayam di sama xarit sama soppe. Waaye tamit nag ziar bu baax a baax sëñ As Diop bu sëñ Moussa Sy Alamine, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu tamit nag bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax macha allah. Soxna Mame Diarra Ndione ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Jaata Clarisse moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Soxna Ndeye Fatou Ndiaye ca Ndakaaru Ndiaye, maa ngi lay ziar yooyu itam bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax soxna Awa Wana Chiru, maa ngi koy ziar, ak soxna Aminata Dieng borom màggal bi, maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Waaye tamit nag nuyu bu baax a baax Xaaji Mamadou Basel ci Italie borom Ndukumaan. Waaye tamit nag nuyu itam bu baax a baax Xaaji Moussa Basel. Waaye nag nuyu itam nag chef de village bu Ndukumaan, di Alaaj Mamadou Fall, di chef de village bu Ndukumaan. Kon nag moom nuyoo waa Ndukumaan yëpp maa ngi ko jaarale ci loxoom, kilifa diine ya fa nekk yëpp, kilifa aada yi, ñoom ñëpp rek Ndukumaan macha allah, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye nag nuyoo bi nag ñu ngi koy jaarale ci Xaaj Mamadou Basel, di suñu soppe, di suñu lépp macha allah. Waaye tamit nag jaarale ko ci Xaaj Moussa Basel macha allah. Maa ngi nuyu tamit nag mbokk yi Xaaj Moussa Dia ci Kidira, maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Waaye tamit nag Jaaw Barcelona itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Noonu itam nag mbokk yi nuyu nag sama yaay boobu Adja Mada Diop, nga xam ne moom itam bis bu nekk nii la ñuy dégloo macha allah, ak njabootam yëpp nag. Soxna Aïssatou Kane borom kër Yaxadi Evans, maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Nuyu nag Pa Boy borom Yaxara Boy voyage, nga xam te ne sax instant bi mu ngi ca umra macha allah. Waaye tamit sax mbokk yi nag ñu ngi waaj umra gàmmu ren nag incha allahu rabbi, spécial umra gàmmu, ndax gàmmu gi sax amaana mën nañ ko defee Madinatul Munawwara ci rawdu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag ku ci am itam nag yéene dem, boo ñu woowee itam rek mbokk yi ñu jox laay information yu mat sëkk ci umra bi nga xamante ni mbokk yi war nañ ko amal foofee ne ci rawdu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi Yaxara Boy voyage moo koy amal. Kon daal itam nag mbokk yi ziar bu baax baax soxna aji ñaa, maa ngi koy nuyu bu wér, ak rek képp koo xamante ni mbokk yi yaa ngi bàyyi xel ci biir réew mi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ñaanal borom kër bi di DDC Latir nag, moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla sàmm aar ko. Soxna itam nag Debbo mi nga xamante ni liggéey bi tamit ñoo ci ànd, ñu ngi koy ziar bu baax macha allah mbokk yi. Kon daal mu ngoog, ngeen di am jàmm rek, ñu am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci.